Ci réew mi.
Ndeysaan.
Mu insisté nag ne ma Chérif, il faut ma dugg parce que dama xamante moom bu yàgg.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Ñi bëgg a dugg sax bëri nañ, mais moom dafa insisté ne may faut que ma dugg seedeel lii Titi, bu ma ko deful rek lekk riba, moo tax ma bàyyi ko mu dugg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lan nga gisee kàddu yi?
Waaw, kontaan naa, kontaan naa, macha Allah, kontaan naa. Mooy li ñuy wax rek, xam nga àddina moom nit mënoo tricher, Chérif. Li nga foog ak li nit ñi jàpp du nuroo, du dëgg. Moo tax baax rek moo am solo. Téye ñëpp ni sa bopp, nekk ci li nga nekk. Loolu rek moo am solo.
Alors mu ngi wax Titi dafa bëgg ku bëgg famille la. Te man jot naa waxtaan ak sa yaay, muy lu raar nag. Bi ma koy nettali sax képp sa caam sama mag ji, maa ngi koy nuyu, mu ne ma am nga lu raar Titi pour mu wax nga wax ak yaay. Ma ne ko si wax naa ma mu seede ci yow ay jikko yu rafet. Ne sama doom ji nit ku baax la, bu bëgg njaboot, bañ naa ko sax ba des fois danaan la yow mbaa di nga denc dara sax loo am yóbbu ko sa njaboot.
Aw amee àddina noonu la, àddina noonu la, da ngay def rek te yaa rek tax. Te it valeur yi may wax toujours moom ci moom, man bi ñu juddoo ci moom lañ ko fekk. Moom moo ñu yaree noonu, togg joxe, woo nit ñi ñëw lekk, lu mu am moom it indi jox ñu bi muy liggéey port autonome. Du dëgg. Donc man it ci loolu rek laa mën a nekk, waaw.
Sa yaay muy ku baax Titi.
Moom it baax baax, dañ koy ñaanal Yàlla mu dund 111 ans comme li ma koy wax.
Nit ku baax.
Ndax tamit nit ko waa Paco tamit sa xarit.
Pape Demba aussi maa ngi koy ziar. Sama xarit. Nit ku baax.
Yow xam nga sama mag nga, yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Parce que même bu du dara tamit yow da nga familial ak sama famille.
Dëgg la.
Bëgg ma, ça ne se date pas aujourd'hui, Chérif.
Effectivement, tout à fait.
Même bu fekkee dañuy gisee gisee wuñu, bu dee dañuy jokkoo jokkoo wuñu, ak fu ñu mën a jokkowee dans la vie, toujours sa wax xam dafay mel ne comme Pape Demba mooy conseil. Du dëgg.
Tout à fait, Jërëjëf.
Waaw, yow tamit nit ku baax nga. Waaw, parce que ku baax tamit moom moo mun a xam ku baax.
Am na solo. Alors lan ngay may sa fan si ci Saint-Valentin bi? Ñu ngi ne dañoo Titi yooxoom am na ku ne ma sànq Titi li muy yooxu man daf may jox chair de poule. Maanaam woy bu naturel bi nga xamante ni fuñ la fuñ boo fëggee Titi sax 5 heures du matin nga ne ko woyal, bu demee ak voix am day neex, parce que loolu tam raar na ci artistes yi nga xamante ni tey boo leen joxee micro ne leen woy leen sans instrument, sans rien, ñu mën a ne der.
Waaw, loolu xëy na Yàlla moo koy def rek. Yàlla moom moo may voix boobu ak facilité boobu.
Waaw.
Waaw.
Léegi tey su ma la nee Saint-Valentin mbëggeel, nga defal ci sa fan si même bu dee benn lu soft rek.
Lu soft.
Lan nga leen di jox?
Ban nga bëgg ci mbëggeel yi? Parce que sànq yaa ngi wax boo ko laale, yaa ngi wax maa la reyal téye.
Waaw, yëpp garaaw na.
xam nga Jëlal ban nga bëgg ci mbëggeel yi?
Léegi yow xoolal ma mbëggeel bu la neex rek yow.
Bu internet yi bëgg rek.
Internet yi ñoom nan wax, nan ma wax gaaw bu nu bëgg.
Waaw, nañu wax ban la ñu bëgg rek. Ma may leen
Waaw, nan ma wax wala léegi jëlal kii bi, jëlal boo ko laalee bi.
Boo ko laalee.
Boo ko laalee bi garaaw na de, man neex na ma.
Koñ bi am ngeen gan, defaraat leen toogaay.
Ndeysaan.
Fii benn jeeg du nelaw, ay ku ma nopp sa jëkkër, benn jeeg du nelaw. Boo ko laalee, waaw, boo ko laalee dinaa la du, boo ko laalee, soo ko laalee dinaa la gaañ. Yaa ma tamal baritu, yow yaa ma tamal balaa su jama, teg ma sama place, xam ne romb naa foofu. Su ma la xoolee ka validé yi diggante diggante, waaw waaw, ñaar ñu bëggante Yàlla koy def. Baby baby, oh waaw, ki la bëgg mënuloo ko fay, yow it mënulaa fay, waaye li koy neexal mooy bul xool, bul déglu, téyante leen daal, ñu wàññi fasi fasi baax. Oh waaw.
Titi, loolu garaaw na ci te man fi mu ne nii est-ce que mën naa continuer sax? Damay ragal, waaye garaaw, bàyyi ma def maintien mën a continuer émission bi. Alors fi ma bëgg a ñëwaat rek laataa ñuy yëkkati point yeeg yooyu, ñu dugg ci actualité politique. Tey man dama dégg ñu ne Titi dafa am benn parti, maanaam da nga far ci nguur gi fi ne. Da nga am patriote nga, ci patriotisme nga bokk ñoom Sonko wala Titi ñu fépp?
Ah, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Diomaye mooy Waaw, loolu.
Ay non, man nag ku ma xam-xam ne politique mosuma see dugg. Waaye nag gis nga Chérif, artiste la, war naa mën di xam parfois de temps en temps rek ngay xam li xew ci mbirum politique, c'est important. Parce que ci dëkk bi la ñu juddoo nag, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee. Te man toujours li may wax rek, ki fi suñu borom teg, kooku la ñu war a dooleel. Te ñoom nag Yàlla da leen fi teg, macha Allah. Te it gis naa ni ñu ñëwee bëgg a defaree Sénégal. Ah, nañ leen ñaanal. Ñoom suñu borom mi leen teg yen bi, ñi teg ñu ci yoon boo xam ne sénégalais bu ne ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp.
Waaw, mais en tant que porteuse de voix, ñuy naan dëkk bi dafa metti, ñoom ba nu yéegee ba tey gisuñu changement et cetera. Yow na nga gisee loolu?
Waa, dëkk bi metti na, buñ ko waxul tamit metti na. Parce que tey da ngay génn gis ku la ne ceeb bi cher na, wala kii na la diwlin, kii na nangam. Te loolu li ko doon causé, yàgg naa di ko wax te dama koy continuer di waxaat.
Tout à fait.
Il faut que mu am liggéey. Su emploi yi bare Sénégal, chômage bi wàññeeku, boobaa ku ci nekk boo amee ci loo jàpp, métit bi dina wàññeeku. Waaye da ngay gis ne nag léegi jeunesse bi, liggéey bi dafa xaw a manqué, Chérif. Dafa manqué trop, dafa manqué.
Manqué na trop. Mais faute bi fan la, état la wala kii?
Waaw, xam nga ñii nag ñi ngi doog a toog nag, Chérif.
D'accord.
Loo leen jiiñ da nga leen di tooñ, du dëgg? Parce que ki toog tey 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 tey, man pour man war na mën a xam fi muy toog nan la mel.
Tout à fait.
Pour man war na mën a xam lan la toogaale tamit. Nañ leen may temps rek. Buñ leen bàyyee tuuti temps, ñoom dinañ ñu jox solution boo xam ne teg ñu ci raay yi ba kenn ku ci nekk di nga gis sa bopp, di nga liggéey, di nga am ci loo jàpp.
D'accord.
Man noonu laa gisee.
Mais mën nañu xaar Titi tey génnee benn son woy Jomaay Sonko?
Bu ko Yàlla dogalee, ndax nag man duma tricher. Te sama xol dëgg la, maa ko moom, sama xel maa ko moom. Waaye nag léeg-léeg li ciy dugg, suñu borom moo ko ciy dugal. Tey bu suñu borom defoon ci sama xel wala ci sama xol loo xam ne war naa mën a way Jomaay, way Sonko, ah, dama leen di way ba mu neex. Ndax nag say sentiment moomuloo ko. Parfois day ñëw di la forcer par force na la lii ngay way wala lii ngay def, du dëgg? Donc bés bu duggoon naturel, damay way Jomaay, way Sonko, ndax li taxit nag wéla maal.
Woy la mal, waaw.
Gisuma ko.
Y a pas de mal.
Ba nga xam ne donc na rafet rek.
Waaw.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ñoom la fi Yàlla te nañu leen may diir ñu xool fi ñu yóbbu Sénégal. Ndax boo dee xool réew yëpp a yëngu. Trump ba mu yégee barki démb, est-ce que xam nga ni zone politique bi ci àdduna bi yëpp a jaaxle ndax ni mu def day na ñuy gën na ñuy doxee nii, droit nangam dootul am. Kon xam nga ni ñëpp a yéemu. Nañu bàyyi lépp ci suñu boroom, Jomaay Sonko rek foofu toj.
Non, tey li moom maa ko fi am. Li exclusivité bi man maa ko am. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Titi, porteuse de voix nga, tey sénégalais yi dañuy nam say wax, say conseil. Tey gis nga Sénégal bëri na reyaate bi bëri na, insécurité bi bëri na, defante lu ñaaw li bëri na. Ah, surtout su ma jëlee cas tey Fallou Fall, yaa ngi koy gis ci TikTok bi. Mooy xale bi ñuy wax ni dañ ko tëj et cetera, mais waruñ ko woon tëj. Coow li bëri ci réseau yi, rayante bi. Nan nga gisee loolu, la le cas de Diary Sow récemment?
Doy na waar, doy na waar.
C'est compliqué. Te yow ngay yaay yori njaboot.
Dëgg la, metti na moom, metti na nag, metti na. Ah, waaye it lu metti jaaxalu suñu borom. Ñu ñaan rek, li may wax rek, nañu ñaan Sénégal Yàlla wàcce fi jàmm. Ndax it nag boo dee xool, Chérif, du Sénégal kese de. Am na dëkk yu ñu gën a metti.
Tout à fait.
Du dëgg? Waaye kon nañ dolli sant Yàlla rek.